بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Mbokki jullit yi, moo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, aji màgg ji te kawe. Noo ngi koy bàkk, di ko kañ, di ko jaarale ci turam bi rafet yi ak melakaanam yi kawe ya, di ko ñaan mu dolli xéewal ak jàmm ak barke ci sunu sang bu tedd bi, yonente Yàlla bu màgg bi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ki ñoñam ak i àndandoom ak képp ku topp sunnaam ba bisu penc. Ginnaaw loolu, seen bi nga xam ne mooy Laayante Biir TV, mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy topp, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nun ak yéen suñu jotaayub ñaareel, suñu jotaay bi ñu tuddee daruriyatun fi aqidatil muslim. Tey jii mooy suñu jotaayub ñaareel, mooy ay yu mënta ñàkk ci pas-pasu ab jullit. Yow sama mbokkum jullit, ci jotaay bee di jàlloon, defaloon naa la loo xam ne ab introduction la, ab laytaay la ci ku bëgg a dugg ci bunt bi, leeralal la ci ne li nga xam ne ab jullit mënu koo ñàkk, comme ni nga xam ne mënta ñàkk noyyi, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan, mënta ñàkk ak col, noonu itam noonu rekk la demee. Mooy ay pas-pas la yoo xam ne yu mënta ñàkk la ci ab jullit. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne lépp mi ngi ci loxoom, mu defal ñu ak sellal ak dëggal ak nangu. Te waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee di ko séq ak suñuy mbokk jullit, Yàlla def ko muy kàddu yoo xam ne dafay jóge ci gémmiñ gu jubloo jariñ ña muy waxal, waaye dajeek nopp yu jubloo jariñu ak i xol yu jubloo taataan ci lañ leen di wax. Mbokki jullit yi, li nga xam ne lu mënta ñàkk la ci pas-pasu ab jullit, li nga xam ne mooy la ca jiitu, mooy li mu war a fas digganteem ak Boroomam tabaraka wa taala. La ca jiitu mooy li mu war a fas digganteem ak Boroomam tabaraka wa taala. Loolu moo di gëm Yàlla. Mbokkum jullit mi, yow sama mbokkum jullit, gëm Borom bi azza wa jalla, loolu lu mënta ñàkk la ci sa pas-pas, mooy al imaanu billah. Gëm Borom bi azza wa jalla, bu ñu ko waxee mooy lan? Jaam bi fas, saxal, dëggal ci sa ab xolam Borom bi azza wa jalla ne ku am la. Jaam bi fas ko, saxal ko, dëggal ko ci biir ab xolam. Loolu lu mënta ñàkk la ci ab jullit. Jullit bu nekk dafa war a fas ci biir xolam ci ne Borom bi azza wa jalla ku am la, dëggal ko, saxal ko itam. Ngëm Yàlla googi, lan moo la koy jàngal? Moo di at tawxiid, comme ni ma ko waxe woon. Tawxiid, mbokkum jullit mi, ni nga xam ne danga ko aajowoo ni mel, maa ngi koy misaal ci ni nga aajowoo nooyi. Ñépp xam nañ ne doomu aadama su fekkee noyyiwut 5 minutes jàpp 10 minutes, mën naa faatu. Kadalika tawxiid bu nekkul ci xolub jullit, xol boobu dafa faatu, xol bu dee la. Borom bi azza wa jalla dafay misaal xol yi nga xam ne dañuy dund, xol yi nga xam ne dañuy dund, da koy misaal ci dëkk yoo xam ne dañoo deewoon wetti suuf sa, dañoo deewoon wow korong, dara nekku ca. Borom bi wàcce ci am ndox, suuf si dundaat, meññeen mi génn, ni muy naate noonu. Xol boo xam ne tawxiid di caa dugg, wéetal Borom bi azza wa jalla, bu dee woon, bu ko fa tawxiid fekkee, da koy naatalaat, da koy dundal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax tawxiid, mbokkum jullit mi, mooy lan?
Comme ni nga xamee ne gëm Yàlla mënta ñàkk ci sab xol, doomu aadama dafa war a fas ne ngëm Yàlla mënta ñàkk ci ab xolam. Ngëm Yàlla moo di saxal, dëggal, wéeral ci sab xol ci ne borom bi ko am la, dëggal ko. Loolu nag la la koy jàngal, xam-xam bu gëm Yàlla la la koy jàngal, xam-xam bi la koy jàngal mooy tawxiid. Lan moo di tawxiid, mbokkum jullit bi? Tawxiid day taarif bu gàtt ci loo xam ne jël jëfe ji lay doon, mooy juróom borom bi, jaam bi nangu ne borom bi kenn la ci ab xolam ci ñett yi. Ñett yi may wàjju tudd, jaam bi daa war a fas ne suñ borom da caa wéet. Jaam bi dafa war a wéetal boroomam ci ar rububiya, li ñuy tuddee tawxiid ifraadullahi azza wa jalla bi rububiyatihi. Jaam bi dafa wéet, dafa war a nangu ne borom bi azza wa jalla kenn la ci rububiyatoom. Rububiya buñ ko waxee danañ ci ñëw mooy lan, waaye jàppal loolu, borom bi kenn la ci rububiyatoom, mooy moom gi moom lépp, di saytu lépp, ndar képp lépp, kenn la ca. Mooy lépp loo xamee ne suñ borom moo koy def, jaam bi dafa war a gëm ci ne kenn la ca. Yooyu di suñ borom bi def luñ tuddee tawxiid rububiya, danañ ci ñëw. Nangu ne dafa war a nangu itam ci ne suñu borom azza wa jalla kenn la ci uluhiyatoom, mooy mboolem lu ñuy tudde jaamu suñu borom rek lañ ko war a defal, ree su ko defal kenn ku dul Yàlla azza wa jalla. Jaam bi dafa war a nangu loolu. Loolu mënut a ñàkk ci sab xol, yow sama mbokkum jullit, dangaa war a nangu ne suñu borom kenn la ci uluhiyatoom. Li ñuy tuddee jaamu, lépp loo xam ne jaamu Yàlla lañ koy tuddee, Yàlla moo ko moom, def caa wéet, bokk ko kenn. Kenn wërta jaamu keneen ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Jaam bi itam da war a nangu ne borom bi azza wa jalla kenn la ci ay turam ak i melakaanam, ay turam ak i melakaanam, te mooy asmaauhu wa sifaatu. Sunu borom azza wa jalla yor na ay tur yoo xam ne moom rekk moo ko tudd, maanaa ba tur way tekki, sens bi nga xam ne moom la ko lislaam jox, ak mat ga ca nekk, rafetaay ba ca nekk, leer ga ca nekk, loola sunu borom moom rekk moo ko wéetoo, ab jaam bu amu ci ab cër. Waaye tamit li ñuy tuddee melakaan, Yàlla dafa yor ay melakaan yoo xam ne kenn la ca. Yàlla borom bi azza wa jalla dafa yor ay melakaan yoo xam ne kenn la ca. Loolu buñ ko waxee mooy li ñuy tuddee tawxiid, moom li ñuy tuddee tawxiid. Ndax tawxiid lañuy tudd, lañuy lañ koy waxee mooy ifraadullahi bil ibaada, mooy wéetal Yàlla ci jaamu ko. Waaye tawxiid boobu nag soo ko xoolee ay façon la, ay xaaj la, façon la yoo xamee ne ay xaaj la yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ koo séddale ba muy ñetti xaaj. Waaye su ma la bëggee xamal lan mooy tawxiid te nga war koo fas ci sab xol, mooy li ma la tuddal léegi. Jaam bi dafa war a nangu ne suñu borom kenn la ci ay jëfam, kenn la ci Yàlla, kenn la ci ak yàllawam. Jaamu Yàlla moom rekk lañ ko war a defal, waaye kenn la ci ay turam ak i melakaanam. Luy wane loolu ci alquranul karim lay war a ne borom bi azza wa jalla kenn la ci rububiyatam. Aaya yu baree bari dañ koy wane ci biir alquranul karim. Borom bi nee na rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Suñ borom mooy borom asamaan, mooy borom suuf. Rabb na buñ ko waxee mooy koo xam ne mbir ma fam nekk, waxtu wam fa nekk, ak nam fay nekk, ak ci yan façon ya fay nekke, ka koy saytu moom ko ndar keppe ko, kooku lañ tuddee rabb. Asamaan ka ko bind jox ko melakaan ba mu yor ak xëyba ba mu yor wala kayfiya ba mu yor ak diisaay ya ca nekk ak mbir ya ca nekk ak tolluwaay bi nga xam ne moom la yor, sunu borom moo ko ko jox. Mooy borom asamaan, mooy la nekk ci biir asamaan lépp sunu borom moo koy saytu, kenn fekk ko ca. Dana ñëw ci, dana gën a yar ci bu ñuy taarif tawxiidu rububiya. Waaye mooy borom suuf itam, moo ko tàllal def fi li fi nekk lépp. Dana gën a leer bu ñu ci agsee. Suuf si mbooleem lu fi nekk borom bi moo ko moom. Ndax li tax ne lii war ne moo ko moom mooy képp ku jàpp ne li nekk ci suuf yow yaa ko moom, da nga dee fa bàyyi ko fi. Moo tax mu ne wa inna nahnu nuxyi wa numiitu wa nahnu alwaarisun.
Wa inna nahnu nuxyi wa numiitu wa nahnu alwaarisuun. Wax gi mu wax ne wa arsalna riyaaxa lawaqix fa anzalna min alsamaai maan fa asqaynakumuh wa ma antum lahu bi xaazinin wa inna la nahnu nuxyi wa numiitu wa nahnu alwaarisuun. Ñooy dundal, ñooy rey, waaye tamit ñooy dond mboolem lu nekk ci kaw suuf, ci man lay mujj. Wallahi wa ilayhi yurjau al amru kullu, mbir yépp ci moom lañ koy delloo. Ku jàpp ne moom nga dara wala am nga dara wala sañ nga dara, dee daa ñëwagut. Bu dee xasee ñëw, lépp danga ko fi bàyyi. Wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum. Moo tax mu wax ne inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Ñooy doon suuf si ak la nekk ca biir suuf, la nekk ci kawam, ndax ñépp ci man la ñuy dellu si. Kon Yàlla mooy kon rububiya. Jaam bi dafa war a nangu ne jëfi Yàlla, Yàlla kenn la ca, moom rek moo koy def, kenn du ko ci fekk. Lay wane ne suñu boroom kenn la ci uluhiyatam mooy wax gi mu wax ne ko fa'buduhu, jaamu ko, jaamul sa boroom, yemale ko ci jaamu gi, yemale ko ci moom képp. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, jaamul sa boroom te buñ ko bokkaaleek dara. Lay wane ne jaamu gi ci Yàlla képp lañ ko war a yemale mooy wax gi mu ko wax ne ko bu ko booleeg lenn. Ndax li wane jaamu gi ci ne suñu boroom ca la war a yem mooy lam sañ ci ñun ak lam def ci ñun, keneen da koo defut ci ñun. Moo tax dañ ko war a defal itam waruñ cee boole keneen. Loolu mooy tawxiid bu dëgër gi, yàlla nañ ko Yàlla tawfiqal. Lay wane ne suñu boroom kenn la ci ay turam ak i melakaanam, wax gi mu wax ne ko hal taalamu lahu samiya, ndax xamal nga ko turandoo? Yàlla amul turandoo, Yàlla amul ndend, amul ay moroom. Wala tadribu lillahi al amthal inna Allaha yalamu wa antum la taalamun. Bu leen sampal Yàlla ay nataal, ay nuróole, Yàlla xam waaye yéen xamu leen. Kon mbokk yi, mbokkum jullit mi, bokk na ci li nga xamee ni mën da ñàkk sa pas-pas mooy nga gëm sa borom azza wa jalla, nangu, dëggal, saxal ci sa xol ci ne borom bi kenn la, borom bi ko am la. Ngëm Yàlla googu, xam-xam bi la koy jàngale mooy tawxiid. Moo tax jaam bi mënta ñàkk tawxiid. Tawxiid boobu mooy lan? Tawxiid googu buñ ko waxee, tawxiid moom mooy lan? Mooy nga nangu ne suñu borom kenn la, wéetal ko ci rububiyatu, mooy ay jëfam kenn la ci. Danañ ñëw ci tawxiid rububiya mooy lan. Nangu ne itam jaamu gi kenn la ci, moom rekk la ñuy jaamu. Waaye nangu ne itam turam ak i melakaanam kenn la ci. Lan mooy tawxiidul rububiya ak lan mooy tawxiidul uluhiya ak lan mooy tawxiidul asmaai wa sifaat, danañ ci ñëw. Kon jaam bi daal na nangu ne sunu borom kenn la ci rububiyatoom, kenn la ci uluhiyatoom, kenn la ci turam ak i melakaanam. Moom lañ koy jàngale di wax ni mooy ifraadullahi taala bi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifaatihi. Jaam bi su nangoo loolu rek am na tawxiid. Nan lay fexee ba am pas-pasam nekk gi nekk lu mënta ñàkk ci tawxiid? Mooy na fexe ba ñetti tawxiid yooyu yépp mu jàpp ko, xam ko. Lan mooy tawxiid rububiya? Danañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw. Lan mooy tawxiidul uluhiya? Danañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw. Lan mooy tawxiidul asmaai wa sifaat? Jotaay yi di ñëw insha Allah danañ ci leeral yooyu mooy lan ak seeni dalil ak seeni melak, seeni li nga xam ne moo di seeni séddale. Ndax boo xamee tawxiid ba noppi, boroom xam-xam yi séddale nañ ko ñetti xaaj, loolu danga ko war a xam. Xaaj bu njëkk bi mooy li ñu tuddee tawxiidul rububiya, xaajum ñaareel bi mooy tawxiidul uluhiya, xaajum ñetteel bi mooy tawxiidul asmaai wa sifaat. Luy tawxiidul uluhiya, luy tawxiidul rububiya, luy tawxiidul asmaai wa sifaat, yooyu danañ ko jàngale ci li nga xam ne moo di jotaay yii di ñëw insha Allahu tabaraka wa taala. Waaye nag balaa loolu lépp am, mooy gëmal ne loolu mënta ñàkk la ci sab xol. Gëmal ne loolu mënta ñàkk ci sab xol, ndax tawxiid bépp la ma waxoon ci ginnaaw rek, lépp loo xam ne jaam bi mën na koo yóbbaale fa sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla mën na koo bàyyi mu jàll. Yaa yabna aadam, law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqiitani laa tushrik bi shay'a la ataytuka bi quraabiha magfira. Mbokkum jullit ñi, bàyyi xel loolu. Yow sax doomu aadama, su fekkoon bi ngay ñëw yomal xiyaam rek bi may dikkal, danga maa indil lu fees suuf si ci ay ñaawteef, diglu bàyyi na bi ngay ñëw bokkaale woo ma ak lenn, ñaawteef yooyu yi nga xam ne daa fees suuf si, dama lay indil lu toll noonu ci am njëggal, ndax ñàkk gi nga ma ñàkk a bokkaale.
Waaye nag su fekkoon da ngaa bokkaale suñu borom tabaraka wa taala, bi ngay faatu jàngal nga 70,000 kaan, tabax 70,000 daara, tabax 70,000 jàkka, ajal màkka 70,000 doomu aadama, lu baax lu nekk nga def ko, benn minute, benn seconde desal la nga bokkaale Yàlla, du la jëriñ dara. Wa man yushrik billah faqad xabita amaluhu wa man yakfur bil imaani faqad xabita amaluhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Kon mbokkum jullit mi, jotaay yii di ñëw insha Allah danañ ànd ak yow ci xaaju tawxiid yooyu yi ma la séddaleen. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen jotaay ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa ma amoon foofu ab laaj ginnaaw li nga wax ci wàllu wéetal borom bi subhaanahu wa taala, waaye wax jaam bi tamit mu mën a li safaanu wéetal bi mooy bokkaale. Waaw, nan la nit ki mën a def ba mën a mucc ci bokkaale?
Waaw, ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne jaam bi bu ko defee mën naa mucc ci bokkaale. Bu ci jiitu mooy mu xam safaanu bokkaale. Wa bi diddiha tatabayyanu al ashyaau, la arab la waykat ba wax. Mbir boo xamee la jàkkaarloo ak moom rek danga ko mën a wattandiku. Mbir su fekkee ab safaan la, soo xamee la jàkkaarloo ak safaanam te mooy la baax, danga ko mën a wattandiku. Lay njëkk ci loo xamee ne mën naa muccal jaam bi ci bokkaale mooy xam tawxiid. Xam tawxiid te nangu ko, ndax boo xamee tawxiid te nangu woo ko du la jëriñ dara. Lu baree bari ci ay jaami Yàlla, hadahumullahu wa iyaana, xam nañ tawxiid, xam nañ mooy lan, jàng nañ ko bu baax, waaye nanguwuñu ko. Loolu moo leen desal ci seen bokkaale. Ndax mbir danga koy gëm ba noppi daal di koy nangu. Mbir xam gi rek te àndut ak nangu, loolu du jariñ dara. Loolu moo sànk juif yi. Xam nañ lislaam, xam nañ bu baax a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alladina aataynahum alkitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum la Yàlla wax. Ñañ jox téere ba xam nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ xamee seeni doom. Waaye wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaqa wa hum yaalamuun. Lu bari ci ñoom dañuy nëbbu dëgg te fekk xam nañ ko. Moo tax inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min bacdi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitab ulaika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Ñi nga xam ne xam nañ dëgg ji Yàlla leeral ci alquranul karim ba noppi ñu wan ko ginnaaw, lànk bañ koo leeral kenn, ñooña rëbbum Yàlla mi ngi ci seen kaw. Kon boo xamee tawxiid nangu ko, dana la mën a muccal ci bokkaale, ndax nangu ko moo lay génne ci bokkaale. Ki nangu ne suñu borom kenn la, xam ne borom bi kenn la ba noppi nangu ko, ndax dana jàppe keneen Yàlla? Déedéet. Moo tax laa tattaxidu ilaahayni ithnayn, loolu mooy nangu ci. Innama huwa ilahun waxid wa qaala allahu laa tattaxidu ilaahayni ithnayn. Yàlla nee na bu leen jàppee Yàlla muy ñaar. Kon li am mooy lan? Jàppe leen ko muy benn. Innama huwa ilahun waxid fa iyaaya faabudun. Yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa, mooy da ngay nangul suñu borom azza wa jalla, da nga koy nangul, nangu ne moom kenn la azza wa jalla, ilahukum ilahun waxid. Bu loolu jàllee mooy ngay ànd ak nag waa tawxiid, ñi am tawxiid ngay ànd ak ñoom, di leen diglu, diglu seen waxtaan, di leen fréquenté, di leen laaj ci lépp loo xamee ne dana yàq pas-pas. Ñaar yi bu ko jullit bi defee dana mucc ci bokkaale. Wallahu taala a'lam.
Jazakallahu xayr yaa sëñ, Yàlla sàmm la sàmm
Amin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.